Honorable, ñu nuyu.
Fay naa leen baax.
Waaw, dañu gis nañu ba nga ñëwee si sa bureau de vote, affaire yi dafa xaw a jaxasoo, da nga ñëw ñëpp song la.
Jërëjëf bi ma santee ñëpp, parce que en tant que citoyen bi ma yeewoo en tant que mandataire départemental biig ba léegi, maa ngi wër commune yu bëri di xool situation électorale bi nan la demee, ndax amul ay manquement. Mais Yàlla dimbali ñu, amul benn manquement. Bi ma paree tamit, ma def ma sillonné dëkk bi, xool ndax benn problème amul, parce que kenn ku ne am nga droit dem voter librement en tant que citoyen. Bi ma paree ci loolu nag, ci laa ñëw nag fas yéene voté. Bi ma ñëwee voté nag, booy nit ñi moom vraiment cofeel gi ñu am ci yow ak mbëggeel mënoo koo téye. Loolu moo waral coow lii ak yooyu, mais gën lu ma moo tax bi ma ñëwee def naa en tant que sama droit citoyen voté, di wax ni ñëpp dem voté ji massivement, te mu ànd ak dal ak kii, ndaxte te mu ànd ak dal, ndaxte sëñ bi moom li mu bëgg ci dëkkam bi mooy dal. Dal la soxla dëkk bi, te yaakaar naa ne liñ gis ñëpp xam nañ ne cette fois-ci Benno Bokk Yaakaar gagné na élection yi ba pare. Kon boog di wax ne opposition bi li ñuy waajal buñ ko jéem, parce que ñoo ngi dugg de gauche à droite pour ñi dañuy yàq bureau de vote yi. Loolu la ñu am, parce que man war naa dëkk bi yëpp. Loolu nag buñ ci duggee danañ daj loo xam ne mburu du ko daj ci taal. Kon boog loolu moom maa ngi leen koy wax, di wax ne cette fois-ci nañ muñ, xam ne défaite ñëw na te dañuy ñàkk, parce que population bi xam nañ ne naxe jeex na, wax ñàkk wax ñi dëgg jeex na, te ñun ñëpp fi ñu toll nii bëgg-bëgg sëñ bi ci la ñuy topp. Bëgg-bëgg sëñ bi nag mooy Benno Bokk Yaakaar gagné fii dëkk bi. Loolu lañ bëgg, incha Allah rabbi, jël major, jël les cinq députés, liste nationale, ñu am ci le maximum possible, président Macky Sall am majorité à l'Assemblée nationale. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ne dem ñëpp dem voté ji ci dal ak salaam, ndax dëkk bi moo woote loolu.
Ça se voit que ni vous êtes très très confiant quoi.
Ah mais je suis confiant certes. Gis nga man ak yéen ñu ànd ci liggéey bi. Li may liggéey war ngeen a xam ndax triché naa wala triché wu ma. Li ma war def yëpp def naa ko. Mbër nag li mu mën mooy dem ci ay sëriñam entraîné, dem ci sëriñam def léppam ba jour combat mu ñëw nag. Jour combat da nga war a ànd ak confiance. Yéen xam ngeen, yéen di ànd ak man, li ma war def yëpp def naa ko. Li ma war def yëpp def naa ko. Yéen dem ngeen ba xam ne samay programme sax mën leen ko couvrir ndax métti te vous pensez que c'était facile, mais xam ngeen ne yombul. Kon boog li ma war def yëpp def naa ko. Li des Yàlla suñ borom moo ko yor, mais man quitte avec ma conscience, ñëpp xam nañ ne tappale wu ma. Li ma war def def naa ko, te incha Allah Yàlla mi yore ndam ak mi yore sutura, Yàlla ñu sutural, may ñu ndam ba mu set.
Gis na ni da nga yeewoo xadaru.
Non, man pourtant du peut-être xadar sax, peut-être fougue jeune bi mooy jóg, mais man en général boo ma xoolee ba ci biir léegi dama yaru. Léegi moom comme par exemple responsabilité yaa ngi tàmbali yokku, ñi ñi yaakaar ci yow, boo génnee ñi kii da nga tu dois jouer le bon exemple. Donc moo tax léegi fougue bi ak yëpp wàññeeku na, parce que du nekkutul sama rôle. Léegi dal ak yar ak teggin moo ma war, parce que modèle la, ñu bëri ñooy xool ci man.
Jeunesse bi, gis nañ ni jeunesse bi ñu bëri ñu ngi sa ginnaaw te da la bàyyi xel.
Waaw, man
Léegi ban message ngay lancé pour def benn apaisement?
Jeunes yi nañ dal, comme bi ma ñëwee dama nañ dal. Jeunes yi nag suñ samay rakk lañ. Sa caméraman bi sama rakk la. Bi muy ñëw sama kër ñuy toog, kenn xamul loolu yëpp day am. Kon c'est mon jeune frère. Ñeneen samay rakk lañ. Man ak ñoom ñoo doon nekk di kaf, di tooñ, ñuy lekk boolu guddi, di lekk cere, di tooñ, ba Yàlla def li mu def. Man seen mag laa.
C'est vrai nag, gis nañ ba nga ñëwee ñëpp a yëngatu.
Waaw, jàppee wuñ ma. Waa dañoo xam ne seen mag a nekk nii, seen mag moo nekk nii. Jàppee wuñ ko responsable politique, dañu jàpp seen mag. En l'occurrence ñii man maa leen yar. Tey jii ay fonctionnaire lañ nekk à l'université Cheikh Anta Diop. Yàlla moom boole ak ñoom, man ak ñoom ñu ànd ba Yàlla def li muy def. Dañu ñaan mu yokk. Kon boog ñun laa jàppee population bi, jàppee wu ma leen ne responsable. Doo gisee sax su ma du ma doxee sax en tant que responsable, du ma doxee sax en tant que leader. Non, dama considéré ñi fi nekk samay rakk lañ, samay bàjjan lañ, samay yaay lañ. Loolu laay doxee te noonu laa fas yéene doxee, incha Allah.
Ginnaaw bàyyi na la xel tamit, dama bëgg nga lancer benn message pour apaiser élection yi jàll ci jàmm.
Mais loolu lancé, wax naa ko na ñëpp dem voté ji, ñëpp ci voté ci dal ak teggin, ndaxte borom dëkk bi loolu la laaj. Loolu laa njëkk a wax, loolu lañ soxla ci dëkk bi. Dëkk bi ñëpp xam nañ ne kilifa moo fi toog. Dëkk bi dëkku kilifa la. Wax dëgg Yàlla, su ma sañoon sax wax yu bon yi dañ ko fiy bàyyi, ay waxu góor jigéen ak ay wax yooyu. Dëkk bu kilifa yi tëdd, Sëñ Tuubaa tëgg fi ak njabootum tëdd fi, kaddu yooyu sax da waruñ ko fi sax di ko yëkkati ci biir dëkk bi. Ku koy wax demal ba ci bitti nga wax ko fi. Yaakaar naa ne ñun Touba, comme ni ma ko doon waxee, café lañ xam, naan café gu am jar, loolu lañ xam. Ay góor jigéen, dëkk boo xam ne doo dox sax ba gis kuy tux, dëkk boo xam doo dox sax ku sol kilot ngay wax waxi góor jigéen.
Déjà wane nga ko, gis na ni ba nga ñëwee si centre bi da nga voté rapidement, ñëwaat toog sa kër.
Non mais loolu mooy sama rôle, loolu laa war a def. Kon boog moo loolu laay wax, dëkk boo xam ne comme li nga wax, doo gis ku tux cigarette, doo gis ku tox, ku sol kilot, nga fay wax waxi góor jigéen. Est-ce que dëkk mës ngeen a gis benn nit bu yor sàngara wala buy tux? Amul. Kon boog wax yi ñuy wax nañ ko bàyyi, xam ne loolu c'est l'arme des faibles, xam ne loolu ça ne passe plus. Dëkk bi moom wax dëgg Yàlla mosuma gis kuy tux sax, waxuma góor jigéen nag. Kon boog yooyu nañ ko bàyyi, wax yu salte yooyu ak kilifa yi fi dëkk ñu warmaal dëkk bi.
Jërëjëf, ñu ngi lay remercier.
Sant naa leen bu baax. Yéen tamit ay jeunes ngeen, maa ngi leen di encouragé. Gis naa liggéey bu rafet bi ngeen leen liggéey. Yaakaar naa bi ngeen ànd ak man, ñi leen bàyyi xel bari na, parce que ñu bëri ñoo ngi leen di laaj, ñu bëri yaakaar ne Dakar ngeen jógee ak yooyu. Man nag fii lañ ay booy Bawol Bawol lañ. Incha Allah, on va vous accompagner ci li ngeen nekk yëpp, ñu jàppal leen, doole leen ba tamit comme li nga wax, ñun loolu mooy suñu rôle. Xale bu ñu gis nga nangoo liggéey, yoon la ko ñu accompagner la, encadré la ba vraiment fi nga bëgg a jëm nga fa ñëpp. En tout cas danañ def lépp lu ñu mën pour bu soobee Yàlla yéen tamit ñu dégg leen fépp, incha Allah. Loolu mooy suñu rôle te Yàlla na ko Yàlla àggale. Merci, jërëjëf.